Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, ndax am ngeen jàmm? Naka talax-lax réew mi, naka layam layami réew mi ak rakkam rakkami réew mi? Léegi gars yi, li ma bëgg tey ñu waxtaane ko lenn la ci wa zaahiran nag ak wa baatinan. Fatou Ndiaye Sen TV, na nga def ak coono? Am nga jàmm? Mën a xëri. Waaw, démb dégg naa coow li, dégg naa coow li ñu ni waaw, Fatou Ndiaye Sen TV dafa porte plainte Ndiaye Touba. Waaye loolu léegi loolu tege fan? Fatou Ndiaye Sen TV, mbaadu sa kàddu yi fi waxoon fan yee ci ginnaaw, patriote yi song la, moo tax ngay taamu koy plainte. Ah, Fatou Ndiaye nag, wax dëgg Yàlla nag, dóor nga sa loxo ci ëkk nag. Wax dëgg Yàlla, bu la waxee dëgg te Yàlla képp tax, maanaam réew mi ci boppam nga mënta ne dañuy wax li fi nekk. Waa soxna si tamit, réew mi nga mënta ne di wax say xalaat te kenn du la tontu. Ndiaye Touba, vidéo bi mu def, ñun ñëpp seetaan nañ ko, gis nañ vidéo bi. Voilà, man j'ai fait les diagnostications dans la nature. Waaye wax dëgg Yàlla, lëfa nga ci vidéo ba, waaye comme tuddul tur rek xayrun. Xam naa ni moom it lu ko tee noq ci ngaam rek loolu ci la bokk, lu ko tee fanaan ci ngaam rek lim tuddul sa tur ci la bokk. Kon Fatou Ndiaye, pour waxtaan ak yow rek, maanaam réew mi boo ci nekkee doon ab chroniqueur, journaliste bu ñëpp di seetaan, wax dëgg Yàlla ngay ku baax nag, ndaqata doo ngay sa cat, ngay ku baax, na nga def ak coono. Mën a xëri fair play laa wootee. Fatou Ndiaye, naa def ak coono, wuy ma, man fair play laa woote man moom. Boo plainte dañu plainte ma, na nga def ak coono, am nga jàmm. Réew mi boo ci nekkee di wax see xalaat, da ngay bàyyi nag, wax dëgg Yàlla, ñu tontu nag. Njaay jaata Njaay nag, Alburey sa maam, xam nga yow Wolof Njaay sa maam, Wolof Njaay lu yàq ci réew mi rek sa maama ko yàq, moom Wolof Njaay. Na nga def ak toolu Fatou Ndiaye, am nga jàmm? Fatou Ndiaye, dama ne lu yàqu ci réew mi rek, ah, yow sa tànki maam Wolof Njaay nga bëgg a jël. Fatou Ndiaye, sa tànki maam Wolof Njaay nga bëgg a jël di wax te kenn du la tontu, loo wax yaakaar ni mooy dëgg. Ah, Wolof Njaay moo fa ni woon jigéen soppal te bul wóolu. Am na ñun dëgg la, am na ñun du dëgg. Kon yow sa tànki maam, ah d'accord, doon dante de mission. Fatou Ndiaye, yow sa mission bi maam bi sa maam daan dox nga bëgg a doon moom ko nu mu tuddati sax, Wolof Ndiaye lu yàqu ci réew mi moo ko yàq de. Wolof Ndiaye nee na moo yàq réew mi. Léegi nag Fatou Ndiaye, à propos de nga jël sa tànki maam di tarax laxi, loolu sa maam 1969 la ko doon def, jamonoy temps colon la doon wax ci réew mi, ñu naan Wolof Njaay nee naa ci di dëggal. Fi mu ne nii moom, boo bëggee dégg-dëgg, réew mi dañ koo bokk, dañ koo teg ci taabal, taabal noonu la réew mi nekk, dañ koy waxtaane. Yooyu xewi na, ay Wolof Njaay nee na ak sama maama defoon li, yooyu doxatu fi. Léegi li fi dox mooy dëgg ci wa zaahiran ak wa baatinan. Waaw, bu yooyu yëpp jeexee nag, da nga naan tekk ma wax kàddu yu dëgg. Ndeem mën naa ne dëgg nag puso la, gone da koy for, mag da koy for. Maanaam ñun Sénégal, liñ dul nangu mooy yow Fatou Ndiaye nga nekk ci réew mi, di yeewoo ci réew mi, ñu yeewoo ci réew mi, ñu am leader boo xam ne askan wi dañ koo bëgg, Sénégal gépp bëgg ko. Maanaam patriote, du samay wax de, du samay wax, patriote yi nee na ñoom ñoo mayul kenn ngay wax Seydina Ousmane Sonko qui que ce soit ci wa zaahiran ak wa baatinan. Kon bu ko defee, Fatou Ndiaye, am nga jàmm ndaqata mbaa kenn yebu la. Réew mi ni nga yaakaar ni lay doxee doxewu ni. Fatou Ndiaye, ni nga yaakaar réew mi ni lay doxee doxewuñu, doxewu ni. Parce que nag le problème qui se pose mooy patriote yi neen ñoom ku leen saw ñu day la. Ah, comme ku bëggoo ko la póob nag, da ngay bàyyi Ousmane, wax dëgg Yàlla, ci wa zaahiran ak wa baatinan. Parce que patriote yi ñoom loolu leen wax, nee na ñoom ku leen saw ñu day la. Waaw, ñoom nee nañ ñoom duñ wann baat. Nee nañu ñoom képp kuy wax ci Seydina Ousmane Sonko, da ngay wax ci moom lu nopp mën a dégg wala nga waxal ko lu mu def. Waaye képp ku toog ci télé bi di ko sosal ak di ko yàq musiba, loo ci dégg rek, ah, loolu la Yàlla dogal. Léegi nag à propos de Ndiaye Touba, wax dëgg Yàlla fi mu dugg dafa sensible nag. Ndiaye yow it, Ndiaye yow it ku ës nga yow. Ndiaye, Ndiaye, bu ma la jege woon naa la ñus ay yari Dakar tey. Ndiaye ku ës nga, Ndiaye say mbir lëfa ngi ci. Ndiaye, y a des certains de paroles ne sortent pas dans le pays. Réew mi daa sensible. Yow comme daa sensible te xam nga ñun ay cible lañ, ah, da ngay xam fi ngay taxawee, xam fi ngay talax-laxee. Maanaam kàddu yi dee ko côté def ci code. Ay waaye roof ca code, na nga def ak coono Njaay, roof ca code. Àdduna Yàllaa ko moom, lii yàggatul 45 jours, xaw ma 80 nangam jours, c'est que mat na ko, calculer leen ma ko mu gaaw. Ana scientifique yi, na ngeen def ak coono. Mani Njaay, toq toq dàggan yu réet la tee fanaan ci ŋaam nag, man xam naa lu la dimbali rek la nga tuddul turu ndaw si. Wax dëgg Yàlla, bokk na ci la tee fanaan ci ŋaam. Kon ba léegi ñu ngi lay yóbbul añ, na nga def ak coono, am nga jàmm. Fatou Ndiaye mii, li nga nekk noonu la ci baax, ay pelent ak ay yii yépp daal, réew mi dañ koo bokk te dañ koy waxtaane daal.
Waaw, réew mi dañ koo bokk, dañ koy waxtaanee. Waaw, dañ koy waxtaanee te ko ci yoonu siraatal xudaa daal. Wax dëgg Yàlla, kuy bañ nag ñu tontu la ci say kàddu, bul wax. Ab journaliste nga, Ndeye Fatou, da ngaa war a tëdd njaaxaanaay, ndem ndey ji seex nga. Man naa ne de te yow da ngaa soppeeku rek, mais ama woon benn problème autant à l'époque. À l'époque, ah, ku ko jàngul ci histoire maga la ko nettali. Doon naa seetaan fii say vidéo nga koy teg ci yoonu siraatal xudaa, daawoo tudd Baye Sonko, daawoo ko lijjanti, nekk sa projet bopp. Mais nag comme réew mi fi mu ne nii benn actualité moo am ci réew mi: jàppal Baye Sonko, jàppal Baye Ali Sène, Baye Ali Sène, Baye Ali Sène pare, Baye Ali Sène day waaj a génn réew mi. Loolu moo ne ci réew mi. Comme looloo ne ci réew mi nag, wax dëgg Yàlla, ñu koy waxtaanee, Ndeye Fatou Ndiaye war naa mën a rafet ci wa zaahiran ak wa baatinan, parce que bu yépp jàllee, ñun ñoo bokk ndey ak baay. Affaire politique yi bu jàllee, ñun ñoo bokk ndey ak baay. Ndëkkate na nga def ak coono, ñun ñoo bokk ndey ak baay ji. Nous sommes des jeunes de la même famille. Loolu yàgg na, démb la. Ah, ñun ñoo bokk réew mi te am nen bu ko ñëpp bokkee. Wax dëgg Yàlla nag, ah, nan xool niñ koy def nay rafet. Yow fii boo fi pelentee nit, pelente ay pelente, pelente waa roof, pelente, pelente nit, loolu day yàqub diggante, day yàqub diggante, day yàqub diggante. Yooyu yëpp mën naa ñàkk. Ay pelente ak yii ni yóbbu gendarmerie fii, bàyyi alkaati yi, alkaati yi nga xamante ne dañoo gëj a bind, dañoo am dossier. Gars yi bàyyi nañ ay xeex ak tooñ ak yàq, gars yi bàyyi nañ yooyu. Alkaati noonu la noppaloo fi mu ne nii, nga bëgg leen a joxub liggéey, ah, ci loo xam ne man leeroon na ma ne du mujj fenn, parce que Njaay Tuuba dégg naa 11h30 lan ko roj, 11h45 ma nga këram. Kon yooyu yépp daal doy na waar. Kon réew mi nañ xool ni ñuy doxe daal. Fatou Ndiaye, kenn gënu la, waaye da ngaa soppeeku. Wax dëgg Yàlla, kenn gënu la. Sa discours moo changé. Xam nga ñun dañuy xaw a ay kàkkatar la. Ñun ku changé ñu changé, ñun ku changé ñu changé. Kaay ñu ànd neex la, waaye koo bàyyi mu dem ak i ndagg mbaggam. Waaye nag da ñuy bàyyi, ñuy bàyyi quoi. Waaye nag mënoo bëgg ñu bàyyi leen ma ba pare dañu tudd loolu, duñ ko def nag. Xuloo yooyu daf xewi. Bàyyi ma ba pare foo ma romb di ma gaaruwaale, déedéet, non, yooyu ñun duñ ko nangu. Nan teg affaire bi ci yoonu siraatal mustaqiima, ah, ñu layam layam ràkk ak moom. Waaw, ku am ndam ñu xam ne yow la Yàlla suñu borom may li gën. Beneen bi ñu topp nag, yow Njaay Tuuba, Njaay Tuuba, yow xaw tuuti bàyyi juge topp la affroncement de slip. Yow xaw tuuti bàyyi juge topp la affroncement de slip, parce que wax dëgg Yàlla, am na yoo xam ni dadul, dafa rafetul ñu koy wax jigéen. Jigéen la Yàlla baaxal, c'est que nag jamono bee yàqu, da ci am ñoo xamante ne ay kacapan lañ moom, ñoom Yàllaa leen binde noonu. Maanaam dafa am jigéen ñoo xamante ne moom maanaam kacapantisme seen xol la ne. Kon nag comme yooyu dafa am ak yooyu, Njaay Tuuba, léegi yow da ngay xool communication bi def ci code, ay waay dee ca roof code. Heureusement la dimbal tuddoo turam, mais lu mel ni jigéen mi nga mel ni exemple, déglu naa vidéo ba ngay seetaan vidéo ba ci yàgg naan ay waay borom silib bu rëy ba, borom silib bu rëy ba, xaw ma koy wax nag. Wax dëgg Yàlla, ndax comme tuddoo tur rek man mënu mën la kii ngay wax, waaye dee ci bàyyi xel, parce que lu mel ni jigéen nga wax ko lu mel noonu, day mel ni daal da ngeen a masa yoon daa sew moo raw bën bën a puso. Mi nga mel ni nga romb xëri rek, jigéen romb ma léegi naan ma xëri xëree ngi ne borom caleçon bu rëy baa ngi ne de, ah yee, loolu moom wax dëgg Yàlla doy na waar. Ah, romb xëri rek, jigéen romb xëri rek naan ko eh xëree ngi ne borom caleçon bu rëy baa ngi noonu. Xel yi day ñaaw daal, xel yi day mel ni xëri da daan cekkaay ak yooyu yëpp mën naa ñàkk. Kon lu mel noonu boo ko waxee jigéen tam war a am njaboot ëllëg, lu bari da koy xalaat daal. Waaw, mais nag àdduna amul solo. Njaay Tuuba, dee ci bàyyi xel rek, ndax xam naa ne bu ñaaree ci ngaam ngay fanaan. Bu ñaaree moom donte que une heure de temps na la ko yóbbul añ. Comme sunu mbokkum patriote nga nag, réew mi nan xool ni ñuy doxee, parce que nag bàyyi procureur daa naqat deret fan yii. Ma xool weer wi dee na, dalay leen jot na xaalis moom ba dalay woo jël si la, yóbbu la, denc la, déranger wu ko, toog këram lekk ay ginaaram. Noonu la, dee ci bàyyi xel, parce que nag réew mi daa sensible de. Bàyyi aali yàq na réew mi, yépp amu fi woon, yépp amu fi woon. Wax ak nit ñaari baat, ñetti baat, ñu naan pelante na ko, yi amu fi woon, amu fi woon. Ay pelante yi xaw ma kañ laa gëj a gis, waaye réew mi léegi koo ni na nga def fayu la nga door ko pelante. Ah, vidéo bi nag ma xamal leen bu commentaire bariwul dama leen di pelante yéen ñuy commentaire, parce que pelante daa xew. Voilà, dee leen commentaire ci vidéo yi ndax pelante daa xew. Beneen bi ci topp nag, li nga xam ne war naa ko mën a waxtaanee ci wa zaahiran ak wa baati man mooy la 30, du ma ni sax la 30, suba. Suba nag réew mi daal nar a tarax laxi rakkam rakkami rokkum rokkum yi, les petits devant, les grands derrière, chacun derrière son quelqu'un. Maanaam na rang yi jub, amul yàqalaate, non à la violence, ci fair play la ñu woote.
Waaw, ci fair play la ñuy woote. Rakkam rakkam, rayam rayam mi Baye Sonko daa war a dem palais naani fonde d'ici quelques semaines, incha Allah. Kon gars yi di leen wax rek yéen ñëpp daal, man xëri maa nga fa, ku ma fa dëgg nee ma masta. Man xëri, ku ma fa dëgg nee na masta. Man xawma kañ laa gëj a dem programme, waaye programme yi Baye Sonko yi moom lu ma jàppoon dama koy ba dem. Kon nag gars yi préparé leen, incha Allah suba danoo war a investiture Baye Sonko. Amal ni noonu la de, investiture, ah, investir, waaw, investissement nan laa ko mën a waxee. Yàlla daal dama gàttu xàlluwa xel mais sell rek, waaye xàlluwa gi guddul. Léegi nag incha Allahu suba la 30 la, dañoo war a layam layami, rakkam rakkami, rukkum rukkumi daal. Ndakaaru Njaay suba daa war a koro ñolle de, na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Ah, ku ma fa dëgg nee ma massa de. Waaw, amoon naa ay yitte mu waroon a dox, wax dëgg Yàlla fan yii, waaye bàyyi naa ko de. Suba damay dem Dakar te lax-laxi rakkam rakkam yi, ñu layam layami daal, parce que réew mi daa toll ci jayi jayi. Am réew nag bu tollee ci jayi jayi, da ngeen di jayi jayi ànd ak moom, lépp dañ koy waxtaane.
Waxtaan moom daa war a am, même bu amul tamit daa war a am, ndax même guerre mondiale sax dañuy toog ci plateau di waxtaan, teewul bomb yi di tàkk.
Mooy yoon, lépp dañ koo war a waxtaane, ndax waxtaan mooy lépp. Dama ni waxtaan daa war a am, ndax waxtaan ba juboo moo waral boo yoree sa billet 2000, boo duggee ci bitig bi ni ko jaay ma, mu jaay la ba wecc la. Waaw, billet boobu këyit la de, waaye këyit wun waxtaane la, këyit wun toog diisoog moom la, këyit wun ay doomu aadama wër table rond la waxtaane ko ba ni këyit wii war naa mën a jariñ nangam ak nangam. Bu këyit donc doon këyit kon ah, ku dajji sa saako ciment gàddu ko dem bitig ba ni ko jaay ma, waaye duñ la jaay ndax këyitu ciment kenn waxtaane wu ko. Bi yëpp 2000 lañ waxtaane. Kon àdduna lépp waxtaan la, xaalis la ñu waxtaane. Bu doon këyit këyit la, ku dajji sa saako ciment dugg ci bitig ni ko jaay ma, waaye comme saako ciment yi waxtaane wuñ ko, këyit wii la ñu waxtaane, kon këyit wii mooy dem. Kon réew mi dañ ko war a waxtaane, teg ko ci yoonu siraatal hudaa, dafa day leer. Waaw, fi may tàggatoo nag ci fair play, maanaam Baye Sonko pale ci wa zaahiran wala wa baati man. Yéenay seet, ah, yéenay seet, yéenay seet nu muy demee rek, yéenay xool. Baye Sonko dem ndànk pale, nice. Bu amee ay xëccoog yooyu mooy loolu. Waaw, mais ak nu mu mën a demee daal, Baye Sonko pale daal ci fair play nag. Non à la violence de, mais day dem palais. Non si, day dem palais, day dem palais. Fonde bi, fonde bi, ku yaakaar ne sans fonde bii ma xalaat palais war koo naan, nga yaakaar ne yaay yaa ngi sam xel mu sel di tëggay ella ki kii borom robb yu xonq yi am mars di talax-laxi rek, borom robb yu ñuul di jaar nii bàyyi gis ba waaye moo yooyu yëpp daal baax na. Waaye daal ak nu mën a demee rek, ñun nu mën a demee rek nan dem palais. Ñun daal garaawul, 12 ans de prison amul problème, ñun nan dem palais rek, li des yëpp garaaw. Après ñun nan ko gérer, après nan xool nañuy ni ñuy gérer suñum réew daal. Waaw, yooyu yëpp baax na. Ok, ngeen nuyul ma waa réew ma, den wax ngeen abonné seen chaîne bi, abonné, aimé, partagé daal. Wax dëgg Yàlla lëf la ci. Ah, na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Ah waaw, réew mi day noonu. Day Fatou Ndiaye di ma la wax nag, bàyyi ci xel. Voilà, parce que nag wax dëgg Yàlla, xanaa bëggoo doon, xanaa bëggoo doon maire ëllëg, xanaa bëggoo ma def la maire yow Ndeye Fatou Ndiaye, xanaa bëggoo doon madame le maire ci réew mi. Xam nga yow lu dee dee war ngaa mën a doon maire nootoo guy jamaa gii, doo ñëw ma jox la noot. Ah, bàyyi sa dof dof lu gee, ku ne xam nga kii sax bàyyi ku wéet sa néeg xam ne Baye Sonko rek ay Baye Sonko ci wa zaahiran ak wa baati man. Coow bari na, wax bari na, waaye nag Afrique moo Afrique, Afrique moo Afrique de laa lay wax ni ñoom ñëpp Baye Sonko lan taxaw ñu ko. Kon nag danga ciy mën a wax lu baax ci wa zaahiran, ah, ñu ànd ak yow ci wa zaahiran, nga wax ci lu bon ci wa baati man. Ah, yee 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 yee. Ah, Njaay Tuubaa li mu tudd daa kii rek, waaye dara nekku ci de, wax dëgg Yàlla dara nekk neen de.